Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Mansour Guèye.
Mansour, lan nga ci Emina mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko?
Ndeye Rokhaya lañ koy wax, surnom mooy Kia. Sunu lépp la daal. Amul aw ma fu ma yem ak moom, sunu lépp la.
D'accord.
Waaw.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, di la masaw, waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xolu muñ. Ñu gis ne ba Ndeye Rokhaya demee ba léegi, bokk na ci ñaari rumeur yi nga xam ne mu ngi daal di circuler. Ñi ñu ngi naan dafa demoon ganale Màkka, def accident, daal di ñàkk bakkanam. Ñi ñu ngi naan aussi dañ ko waroon takk jeudi bii di ñëw, bu dellusee mu demoon ci ay mbokkam daal di waxtaani ngir takk boobu. Yow nga nekk kilifa ci moom, nekk koo xamante ni aussi xam nga lépp waaye fekkee nga lépp, lan nga ñu ci mën a jox ci ay leeral ci ñaari version yooyu nga xam ne daal dinay jib ci génn ak àdduna Ndeye Rokhaya?
Waaw, xam nga Sénégal moo doxee noonu, bu dara xewee rek ku nekk day indi version am. Man mii toog naa ñu ne ma moom ak ñaari doomam ñoo àndoon ñu def accident, te ñaari doomam yaa ngi nii taxaw sain et sauf. Sénégal nag dañoo tàmm di wax loolu, waaye Ndeye Rokhaya demul woon nganale, da doon dem ci ay mbokkam pour waxtaan ak ñoom, parce que waxtaanoon nañ pour finaliser ak moom waa ji koy bëgg, bañ ñu jeudi bii di ñëw bis sopp lañ ko war a maye. Kon nit bu génnee àdduna, jarul ngay wax ci ginnaawam ay safaan wala wax loo xamante ni xam nga boo lëggee Yàlla mën na la ci xisaab. Demul woon ganale Màkka, demul woon fenn, da doon dem ci ay mbokkam pour waxtaan pour mariage am. Waaw, ndax ki ko waroon a jël soxna sunu waay la, man maa jël jox ko ko, man ak Habib Sow ñu jox ko ko, parce que moom dañ ko cee wóolu, moo tax ñu jël ko jox ko Ndeye Rokhaya. Mais comme Yàlla loolu la def, dañuy nangu dogalu sunu borom, parce que Yàlla kenn mënul xëccoog moom. Ba mu koy indi tàgguwul kenn, bu koy jël du tàggu kenn. Waaw.
Tey jii nii nag Ndeye Rokhaya mi nga xam ne nag yow xamante ne ak moom, mën nañu wax ni ay at, parce que boo demee ba di ko may, dafa fekkoon ñeme nga ko. Ndax mën nga ñëwaat tuuti li nga xam ne nag jot ngeen ko dund?
Jigéen ju baax la, jigéen ju baax la. Man duma man nekk naa nit ko xamante ni maanaam seen collègue bi xam na ma, ñoo fawandoo. Man du ma jay kenn, du ma ni kenn Yàllaa ngi te gisuma Yàlla. Ndeye Rokhaya Kia jigéen ju baax la, bëggul kenn mer. Tey jii bu la xamul nga romb mu romb ci mbedd mi dégg ngay jàmbat, wallahi mu ñëw ab la xaalis, ab ma xaalis ne ma maam ko am problème, xaaral ma lijjanti ko. Nii may wax ak yow am na ko ko ameel 40,000, te dafa ñëw ci waayam ji, dafa ñëw ci waay ji ne ko daa am sama boo am benn nit ku am problème mu tabaski, al ma 200 000 ma jox ko. Mu ne ko bu ma fayul kan moom may fay? Mu ne ko bu la fayul man maa lay fay. Waa ji jox nañ ko 200 000 ba tey ñëwagul. Ndeye Rokhaya génn na àdduna.
Kon bëggutoon kenn mer.
Bëggul kenn mer, wallahi lazim. Boo demee këram li muy njëkk a def mooy dalay bàyyi ci saal bi nga toog, wala mu yóbbu la néegam bi, néegu biiram, nga tëdd ci digg laal bi mu daw wàcc. Boo génnee laaj ñun la noo dafa génn, nga génn, boo ñëwee toog tuuti gis ko mu dem jënd yàpp ñëw saaf ko, jënd ay boisson ñëw teg, jënd ay ginaar, da lay bendeer bendeer ba nga foog ni yow kii dafa am problème. Man semaine passée la ma Ngoone Njaay di sargal moo kii, xaalis bu bari la jël jox ma ko, xaalis bu baree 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 bari, indi ay nitam. Man moom man damaa ñàkk, man dama part personnel, man maa ñàkk sama jigéen, man maa ñàkk sama rakk, man maa ñàkk. Man sama yaay génn àdduna jooy ma, samay xarit génn nañ àdduna, samay loxo jooy ma, mais Ndeye Rokhaya mii dootuma am ku mel ni moom. Man dama part personnel, wallahi dootuma am ku mel ni moom.
Ndax bi muy dem jot ngeen a déggante téléphone?
Waaw, jour bi Sa Thiès bëree ba pare ci guddi gi laa ko woo téléphone ñu waxtaan, mu jubilé. Man ko sa mbër bi de daan na, waaye léegi du ñuy dem, mun ma mardi nga ñëw ñu añ kër ga, mardi nga ñëw ñu añ. Man ma xëy lundi dem Tëngéej. Ndeye Rokhaya da jëm Tëngéej laa ko déggee. Damaa tëdd di nelaw, sama téléphone di sama ki ma demoon seet na ma yow sa téléphone baa ngi sonné rek. Man sama téléphone ma jël xool, ma gis appelu Badou, gis appelu ñëpp. Ma ñu daal lii du jàmm de, ma woo Badou ne ko Badou waa ça va, yaa ngi may woo samba de, mais boobu maa ngi nelaw, dama liggéey dem ci guddi sonn. Mun ma Kia moo wàññeeku. Ma ne ko Kia man fàtte naa turam, xaw ma tuma ko. Ma ne ko ban Kia? Parce que foogeewu ma ko woon. Mun ma Kia moo def choc ci yoonu Mbuur bi. Man su ma taximan bi téewul woon mën naa jóge dox Tëngéej ba Dakar te du ma ko tey. Damaa toog ci oto bi ne ko oto bi lu muy xaar pour fees? Mun ma client yi ñëwaguñ. Man ko ñaar nga may yóbboo Dakar? Mun ma 6000. Man ko nañ dem. Te boobu yoruma ko. Bi ma ñëw ba ci boutique bi laa wàcc jël 6000 jox ko, parce que tellement que dama tiit. Man dee musuma affecté, mais dama tiit. Ndeye Rokhaya foogeewu ma ko woon fii daal. Mais li may wax rek, sunu borom bu soxlaa ko soxla da ngay ñàkk. Waaw. Tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lii mënoon na leen ci bañ a fekk. Waaw, li pël yi di wax nee na ko bandum, ñun ñëpp a benn lañ. Waaw, kii ci ginnaaw nii, kii nii ale Ale mi kii moom mooy góoru Kya. Kii ay këyitam bi mu jógee États-Unis, ay passeport am ak yëpp mu ngi kër Kya nii may wax ak yow. Passeport am ak visa am lépp mu ngi kër Kya mu teg.
Moo tax démb jooy na ko soo.
Ale Kya da koo woo, Ale dafa woo Kya ne ko sama passeport dama ko bëgg a photo, mu ne ko mu ngi nii ma jàkkaar loolu, après nga ñëw photo ko. Ba tii may wax ak yow photo ko gisu ko. Bi mu ko demee Kya deen parcelle la jógee daw ba Padois pour mun a dem. Mu ngi nii moom moo ko assisté. Kya ci ay loxoom la gaañoo, ndax bi mu defee choc gaañoowul sur le coup. Bi kii ñëwee ba taxaw ci ay loxoom la gaañoo. Teg kii moo tekki lamam bi mu takkoon takk ci loxoom. Lépp lambaa ngi nii. Lépp lépp moo ko defal Kya. Ba ci dernière bi ñu koy denc moom mu ngi toog. Ndax ñàkk nañ daal, ñàkk nañ daal, waaye nañ ko doyloo Yàlla. Yàlla moo ko bëggee nii. Yéen tamit sant nañ leen, gërëm nañ leen. Seen liggéey bi yàlla na barkeel. Bi jaay rasulillah. Jërë ngeen.